Moom moo lamboo ca boobule affectation nga xamante ni teg nañ ko ci kaw kii di Maham Diallo ak lenn ci ay magistrat yoo xamante ne affecté nañ leen foofu ca diwaanu Tamba. Nee nañ mbir mi nag nekkul ab sanction, waaye mën neen nañoo gis ni ay privilège la, maanaam dollil nañu ko li nga xamante ne moom moo di salaire am, voiture de fonction ak lii di logement.
Voilà, bu nekkee règlement bi moo ko wax, lu gën la di fàttali. Dinañ ñëw sax ci kàddu bi nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany, mais affectation bi, c'est vrai que semaine bi yëpp moom lañ doon wax, mais privilège yi nga xamante ni daf ci dolleeku, vu que voilà, bëggoon naa laaj Abdou Nguer, mais xam naa damay bañ nga mere ma. Léegi ban gis nga ci am, Abdou? Équilibre laa bëgg parce que ça alors déjà.
Man awma ci benn problème.
Waay Waay.
Man awma benn problème.
Abdou.
Waa ji moo jàpp ni man
Mais Abdou, sànq li ma laaj, pratiquement boo xoolee privilège yi nga xamante ni bu ñu affecté comme juge bi da ciy dolleeku di lu normal. Ah, bu dekkee lu normal, lu normal la. Mais sama question mooy, par exemple, tant que ministre bi mi nga am possibilité di leen commander wala possibilité de commander procureur bi, texte yi changé wuñu ko, déplacé nañ nit yi, mais texte yi changé wuñu. Donc lan la ci Sénégalais yi mën a xaar wala sinon gagner?
Procureur ba indépendant amul fii Sénégal, parce que Ousmane Diagne seen patron te mooy yónnee vidéo yi Ousmane Sonko. Indépendance amul foofu. Yéen tamit, caaxaan baaxul. Tant que dagguñu cordon bi nekk ci diggante exécutif bi ak législatif bi ak judiciaire bi, ñoom ñi ñu ko doon waxee, ñoom waa Pastef nañ ko doon waxee heure bii daaw, su ñëwoon defee ko noonu, kon problème bi jeex na.
Bi mu yónnee vidéo lu mu ko wax?
Ndax ma jàpp kii, waaw, ne na ko doon laaj kii ci yéen la bokk te mu ngi saaga magistrat yi, mu ne ko defal sa liggéey. Loolu sax du yoon, dinaa ci ñëw. Tant que loolu mu ngi am rek, amaguñ justice bu indépendance ci côté procureur. Mais nag bu dee les magistrats moom ñu indépendant lañ, te dinaa ci ñëw leeral la li tax magistrat bi indépendance bi moom mu amal ko boppam, mooy magistrat bi àtte, àttekat bi toog.
Kon procureur du magistrat.
Non, xaaral mu wax la. Xam nga dafa am magistrat debout ak magistrat du siège. Magistrat debout mooy procureur, à tout moment mën nañ ne ko dégage, à tout moment mën nañ ko yëkkati. Bokkut ak nag magistrat du siège. Procureur bii bu neexoon Bassirou su bu du fi fanaan, d'accord nga ci ak man, kooku mënul am indépendance. Ñoom nag loolu dañu waxoon bu ñëwee loolu day deñ. Dañ ñëwoon sax dinañ wut juge Waaw, teg ko mu nekk diggante procureur ak prison ba, ndax mandat de dépôt dafa gaaw.
des libertés.
Mu ñëpp rafetlu ko nag. Man mii sax te li ngay xam ne sénégalais ànd nañ ci loolu, ñu defoon ko référendum, xool dugal ko ci 99% dinañ ko voté les sénégalais pour Diomaye Faye seppi loxoom ci justice bi, moom Ousmane Sonko ak Ousmane Diagne dem liggéey ji, justice bi doxal boppam, parce que ñoom loolu la ñu waxoon nag. Te lu sërga saña di saña di nag sañ suur naa. Léegi nag magistrat yi ñu affecté, ku ci mel ne Maham Diallo, ndeysaan, di nga yéen maanaam ñi doon wax naan waaw dañ ko war a yóbbu Falang Tamba, dañ ko war a yóbbu fee, kii lim fi def te liggéeyam rek la def. Ah, juge d'instruction la. Dañ ne procureur bu ko saisiré par des articles yoo xam da koy tënk. Ñoom loolu lañ doon bañ, nee nañ bëgguñu ko tënk juge d'instruction. Xam nga ni tënk juge d'instruction moo tax ñu yóbbu Ahmed Suzanne Camara mandat de dépôt, yóbbu ko instruction ci loo xam ne dafa taxaw wax flagrant délit, ñu ne lañ koy toppee délit la, du crime de. Tënk juge d'instruction moo tax ñu criminaliser dossier bi. Kon nag loolu boo ko mënutoon tënk doo ko def. Loolu yëpp ñoom ñu ko doon ñaawlu ba egsi au pouvoir di def la même chose. Kon ñoom ñooy yées ñi fi ne. Te juge yi ñu affecté amul kenn kenn koo xam ne si, surtout nag ki yoroon dossier Sweet Beauté, ku ko gën a maandu ci juge amul fii ci Sénégal. Waaw, juge bu ko gën a maandu amul, parce que ñun ñi demoon ci procès bi nag fekk àtte bi xam nañ ni ko maandu la.
Moom moo traité woon Ousmane Sonko de psychopathe.
Non, kooku Maham Diallo la ñuy wax.
Waaw, Maham Diallo la.
Voilà, léegi nag yéen ñi xamul moom ki àtte ak juge d'instruction du benn.
Non, man Maham Diallo laa nekk.
Waa léegi xaaral wax la ma xam. Gis nga loolu, xam nga lan moo koy indi? Ñi matière enquête, ñi xam enquête laay wax nag, waxuma benn kumba puy bu jóge fële di wax. Gis nga enquête, xam nga li ñuy njëkk a commencé, maanaam dossier criminel, xool parcours waa ji, jaar-jaaram, xool carrière am fi mu jaar ba xam kii fee bii ñu koy toppee abatité na di ko def wala xam def ay enquête de moralité ci ñoom. Loolu lañ naan ay délégation judiciaire. Lépp dañ ko prévoir pour xam waa ji mooy kan, pour njuumte bañ a am. Léegi nag ngay dajale loolu, dajale loolu, dajale loolu. Juge d'instruction moo tax instruction crime amul àpp. Juge bi mën na instruire ba 5 ans, mën na instruire ba 3 ans, heure bu ko neex, ba pare am information yi waa ji yépp, xam ci waa ji nag loo xam ne yaayam ak baayam sax mën nañ ko bañ a xam.
Bu paree nag ba xool liñ koy toppee lépp, ba dajale ba am élément yu war na lii ay charge la. Après nag da ciy boole waa ji jaar-jaaram moom fi mu teg ba am ñaaw njortu ne moom lii moo ko def, te juge d'instruction de àtte bu ko boole da koy boole ci dossier bi. Moo tax mu naa la Ouzin lii tàmm na ko, habitude am la, wala Ouzin jikkoom lii la, loolu yëpp day nekk ci biir. Soo ko liiree nag nga gis ci sa bopp, xamal ne noonu nga mel. Kooku deful dara, loolu mooy liggéeyam. Looloo moo tax ma ne la moom deful dara, dafa li mu gis ci waa ji loolu la dressé, loolu la jàpp ne moo am. Léegi nag àttekat bi nga xam ne moo war a vider dossier bi, kooku laa ne la ku ko gën a maandu amul, te maa fekkee li tax man la dafa maandu. À la un ordonnance de prise de corps bi nga xam ne Maham Diallo da koo jëloon ne dossier bi yóbbu nañ ko, mais nañ si nañ jël, nañ exécuter ordonnance de prise de corps, mooy Sonko nañ ko jàpp indi ko mu présenté wu ci greffier bi, ñu téye ko en attendant ci suba sa ñu àtte ko, te crime noonu la daan demee. Mais exécuté wuñ ko ordonnance boobu mooy benn. Kon bàyyi am na luñ bàyyi parce que dañoo xam ne buñ ko jëlee jee ay nit dee. Deuxième bi ci topp, duñ koy àtte par contumace, mu ngi këram. Man de Sénégal musuma xam kuñ fa àtte par contumace xam fi nga ne. C'est la première fois nag ci Ousmane Sonko, c'est la première fois mu am. Loolu lan moo ko waral? Parce que xam na ni buñ ko jëlee am ay nit ñu gaañu. Mais li ci des nag, àtte bi sax moo moom àtte moo gën a maandu, ndax convoqué na Ousmane mu bañ, mu woolu ko mu bañ, mu ñëw ko indi àtte bi teg xale bu jigéen bi. Te nee naa la bu doon États-Unis bi nga xam ne nee nañ justice bu gën moo fa ne, Sonko viol lañ koy tëj. Parce que woo nañ la nga bañ. Kaay def test ADN nga bañ. Bu dee États-Unis moom dee nga. Moo tax ma ne la comme juge bi donte Sonko ñëwul, nanguwul def test ADN ba pare, xale bi charge yi mu fa teg amul ku ko weddi. Kan moo koy weddi? Xale bi lim chargé Sonko, ku koy weddi? Parce que avocat yi Sonko mënuñu ko weddi parce que Sonko ñëwul. Juge bi kay xaaral bu ma dog, juge bi loolu la mën a gëm. Mais juge bi tamit bi muy délibéré, maa ngi koy dégg sama digganteeg moom tollul fii ak saa mu ne on constaté des actes sexuels répétés obscènes. Diglul bul dagg de.
Ah, ñëwal rek.
Xoolal wuy ma rek, gis nga motif yooyu la jël moom juge bi, intime conviction am nee na conjonction bi moom am na, moom nag mu laam-laamewul ne ñoom ñaar sekk nañ, mais nag jàppul de moom viol la. Ko kay maanu na. Te ki muy àtte ñëwul layal boppam de, mais moom moo fa toog digganteem ak Yàlla rek la ne lii jàpp ma ne viol la. Moo tax mu ne je disqualifie des faits. Je reproche monsieur Ousmane Sonko corruption de la jeunesse. Boo demee nag ci biir code pénal bi, xam naa du ma ko lire fii ñu leen di saaga, waaye boo duggee ci biir code pénal bi, di nga gis corruption de la jeunesse ni ñu ko définir. Mu leer naññi. Mooy magum jëmm moo xam ne da ngay dem di xale bu amagul 21 at.
Bira.
Loolu mooy corruption de la jeunesse.
Bira. Bira, déjà comme ni ma ko waxee sànq, même déplacement yi day am, lépp day am. C'est vrai que li nga xamante ni moom mooy assise de la justice amoon na le 28, je pense 27 mai, fële ca Diamniadio. Point bi gënoon essentiel wala bon bii noonu discussion bi te ñu bari jubawuñ ci moom mooy conseil de la magistrature, président Bassirou Diomaye Faye génn ci. Finalement ñoom magistrats yi à travers UMS gis nañ seen communiqué bi à travers seen président, d'accord nañu pour président Bassirou Diomaye Faye génn ci. Est-ce que loolu rek nekkul fu duñu may occasion à quelque sorte, en quelque sorte, Bassirou Diomaye Faye fu mu jaxoon pour continuer di siéger ci magistrature?
Bon, moi je pense que ci wàllu woowu noonu, comme ni ko sa waay waxee rek, dama cee xaw a d'accord ak moom tuuti. Si dama d'accord ak moom mooy que ñun ci suñu projet dañu waxoon ni on va essayer de faire en sorte que l'exécutif et le judiciaire am séparation. Boobu moom dama ci d'accord ak moom, bien que xaw ma fan la ko déggee, mais côté boobu noonu wax na. Léegi leneen li mooy bon, wax astafirullah ci Ci lépp li mu wax, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw.
Pourquoi defoo leen ko en fait?
Wax astafirullah ci lépp lu mu wax ci li nga xam ne mooy affaire dossier boobu nga xam ne 2021 la xewoon. Bon, bëgguma ci sax sori. Parce que li fi xew ñëpp xam nañ ko, Yàlla leeral na affaire yi ba ku ci ne xam ne lu ci am. Donc leneen li mooy ci wàllu dañuy wax vite fait rek ci wàllu droit. Je pense que muy wax ci waxi Ahmed Suzanne Camara, ma koy fàttali dafa am lu ñu naan infraction, am lu ñu naan délit, am lu ñu naan crime. Boo jëlee infraction, daanaka kenn du la ci tëj. Mooy par exemple tey sens bi sens interdit la, nga jaal nga jël ko, loolu infraction la, dañ lay attester dem fay loola. Boo ñëwee ci délit, par exemple ma ñëw di jënd café ci jaaykatu café bi, gis téléphone am, ma rocci waale ko, loolu délit la. Même acte bi, délit boobu noonu, bu fekkee après dañ ci suivre violence, su boobaa mun na jéggi délit dem ci crime. Affaire yi noonu la toppante quoi. Mais ci wàllu délit ak ci wàllu crime mun nañ ci tëj nit. Ci Infraction lañ dul tëj nit. Infraction daanaka dañ lay attester rek. Nga dem fay li ngay fay, après nga dem. Donc di ko fàttali rek, parce que comme nee na Ahmed Suzanne Camara délit la, ma xamal ko ni délit mën nañ ci tëj nit.
Waaw, mais dañoo criminaliser dossier bi laa wax.
Jarul ñu koy criminaliser.
D'accord, ñu avance un peu ci
criminaliser. Délit dañ ciy tëj nit.
Waaw, dañ ciy tëj nit, waaye waruñu ko criminaliser.
Déggoo ma de, dama ni jarul ñu koy criminaliser pour tëj ko.
Loolu la nag dañ
Gars yi soxlawuñu ñu koy criminaliser pour tëj ko.
Criminaliser nañ ko.
Mun nañ yem ci délit, ñu tëj ko.
Dañ kaa criminaliser nag pour ton
Dossier bi lu ci nekk. Loolu dossier bi lu ci nekk.
Non, dafa laal, dafa am ñoo xam ne dañu déposé.
Ça kiiwal sa micro bi.
Dañ déposé woon ay
Dafa am ñoo xam ne dañu déposé woon, mu laal crime. Bu doon délit, comme ni mu la ko waxee, flagrant délit lay yem. Kon dañ koy àtte ci saasi. Mais li mu laal crime moo tax pas criminaliser ko. Maanaam Amath Suzanne Camara tamit moo tax li tax mu laal crime mu nekk kii, parce que dafa wax ci mbirum crime. Loolu tamit faaw ñu wax ko.
Crime ba.
Mais ci fi mu waxee it. Non, am na ci famille yoo xam ne tey ci ñaar ñuñ faat amul crime foofu.
Ñaari ñuy faat.
Waaye Fulbert Sambou ak kay ak
Didier Badji dañ leen a faat.
Ça même
Ñaar ñu dama ne ñaar ñu faatu. Dem ñu ne dañ ñëwoon lap wala ka déjà crime, dossier bi dañuy koy àtte ci crime.
Ci crime.
Moom mu wax ci ne dañ leen a faat. Le fait que moo faat, crime dugg na.
Kon Ibrahima Sall mi toog sans limite ne dañ leen dugal ci.
Waaw kay, voilà. Loolu
Comme saucisse.
Ma d'accord, déedéet.
Ça même Balaa may
Non, kan moo fi nekkoon? Procureur Abdou Karim Diop.
Bu bees bi na jàpp Ibrahima.
Voilà, loolu laay xaar, parce que problème même looloo ci war a am. Ibrahima Sall dañ ko war a déglu.
Parce que Ibrahima nee na ay.
Non, bàyyil kii mu yeggale ba pare.
Plainte boobu sax engagé Ahmed, loolu topp ñu ko. Ahmed lii mu wax.
Non, bàyyil kii mu yeggale.
Ñëwal ñëwal Birame.
Voilà.
Alors pour ñëw ci li nga xam ne mooy indépendance de la justice, yaa ngi may laaj nga ne ma lan moo tax jàlluñu ci. Je pense que y a eu des études yoo xam ne boole nañ ñi nga xam ne ñooy magistrats yi, ñëpp ñi nga xam ñooy nekk ci wàllu justice, ñu defoon ci ay études. Ñoom ñu génnee woon seen ay recommandations. Maintenant recommandations yi, comme ni ko président waxee, day xaar bu recommandations yi génnee, ñu xool li ci baax ak li ci bon, ñu jéem a xool li ci gën. Mais lii mu nga xam ne mënut a ne bo mooy que ci fu ñu toll nii temb tembe mënuñu def li nga xam ne la république des juges. République des juges mooy lan? Mooy que tey bu ñu ñëwee rek couper cordon ombilical, bàyyi juge ñoom kese ñu yore wàllu justice. Ñëpp xam nañ ni république des juges lay doon. La mooy république des juges mooy que ce seront des juges yoo xam ne ils seront même beaucoup plus puissants que le président de la république. Et loolu mooy dëgg, mooy que nu leen neex la ñuy defee, nu leen neex la ñuy doxale.
Mais les aussi des démocrates aussi.
Te loolu Non.
Donc
Non, mais c'est-à-dire loolu yëpp da nga koy encadrer. Moo tax nga dégg président ne la même loolu bu ñu demee ba di ko def, dañ ciy teg ay organes yoo xam ne dañ ciy boole yeneen structures yoo xam ne dinañ mën di contrôler, ay genre cellule de veille pour mën a contrôler justice, parce que tam mënoo bàyyi juge yi ñooñu kese ñun nekk ay nit yoo xam ne ay magistrats yoo xam ne tënkuwuñu fenn.
Mais lan moo mais tax discours bi changé en fait? Parce que Ousmane Sonko si bu ñu ko déggee, Ousmane Sonko daf doon affirmer que ni du dëgg, du yoon.
Non, changé wul. Non, changé wul. Non, changé wul.
Président de la République di siéger ci conseil supérieur de la magistrature, daf ci war a génnee loxo.
Ça n'a pas changé.
Ousmane Sonko bu ko waxee.
Ça n'a pas changé, ça n'a pas changé. Mooy li ñu la wax, c'est-à-dire dañ ci nekk di étudier la meilleure formule à adopter. Dara changé wul. C'est-à-dire actuellement nii dañoo yàqamti rek, mais on est à juste 4 mois. 4 mois rek lañ nekk. Def nañu 5 ans.
Conclusion yi.
Conclusion yi ñëw na.
Nekk ci,
Mais non, d'accord, maintenant recommandation yi, lan nga ci gis? Y a des magistrats qui sont d'accord, y a des magistrats qui sont pas d'accord. Gis nga ko, waa UMS génne nañ communiqué pour dire que ils sont pas d'accord que le président sorte du conseil de la magistrature. Ñeneen ñi nee nañ daf ci war a génn. Maintenant, l'un dans l'autre, le président moom mooy décider. Le moment venu, il décidera.
Mais man am na possibilité démissionner.
Le moment venu, il décide. Non, non, loolu laa lay wax, ma ne la le moment venu dina décider li nga xam ne mooy li gën ci justice sénégalaise et le pays. Mais tamit du ko jël sur un coup de tête parce que diw ou diw ñu ngi ci insister. Day rejoindre rek li nga xam ni mooy wàllu appel à candidature yooyu tamit. Le moment venu dinañ def les appels à candidature, mais nag du loo xam ne dañ koy imposer nit wala di ko ci chantage ne da koo defoon campagne, da ko war a def. Tembe tembe warul demee noonu. Léegi leneen li mooy bon. Même ma laal ci même ma laal Ma laal ci ñoom ma xam ak Seck.
Cof ci, waaw, cof ci ñu dem. Njëkkante
Pour man ñooñu noonu, c'est des juges yoo xam ne au niveau de Dakar, ils ont fait des choses yoo xam ne ñëpp xam ni boo jëlee par exemple juge Mamadou Seck, combien de gens la jël saam leen ci ay mandat de dépôt? Ku ñëw mu jël leen saam leen comme ay xar, def leen article 135, mais.
Commandité par qui en fait?
Waaw, ba léegi, mais c'est juste pour dire que c'est des gens yoo xam ne mënatoo leen wóolu pour di leen dénk yenn dossiers au niveau de Dakar.
Mais ki leen di commandé, ki leen di commandé am na possibilité.
Non.
Am na possibilité ba léegi.
Mais loolu la ñu mais
Non, dama wax par exemple pouvoir procureur bi gars yi doon débat, xam nga dañul, c'est que lu ma lay laaj mooy maanaam li dara dañul, man moom moo ëpp sama bopp bi en fait.
Nit ki am possibilité di la commander ba léegi, am na possibilité ak l'état actuel, am na possibilité ba léegi di commander.
Mais ki ñuy commandé, moom am na sañ-sañu bañ. Saa moom la koy wax sànq. Magistrat bi, même bu sa supérieur bëggee jox ay orientation wala aiguillonné la, yow am nga sañ-sañu bañ.
Mais procureur dañ koy nommer.
Su fekkee tu es libre, non, mais am nga sañ-sañu bañ. Maintenant ci loolu lañ dem jël ñi nga xam ne jàpp nañ ni après une enquête sérieuse de moralité, c'est des gens yoo xam ne fëq sonalu leen dara, sonalu leen, te c'est des gens yoo xam ne li ñu war a def seen liggéey dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Seen aqulay taala. Ñooñu lañ jël teg leen. Maintenant, le moment venu aussi, évaluation dina am. Mais ce qui est sûr mooy ñii nga xam ne ay commande politique lañ jël di ko exécuter, di ko teg ci kaw nit ñi, di yàq àdduna nit ñi. Ñooñu mënuñu loolu, mënuñu continuer seetaan leen ñu toog bii Dakar. Pour man, sanction amu ci. Ay fonctionnaires lañ. Ils sont appelés à travailler sur l'étendue du territoire sénégalais. Donc ñu yóbbu leen Kédougou wala ñu yóbbu leen voilà, feneen ak feneen. De toute façon, ñu ngi ci administration sénégalaise ah.
Man sa laaj bi ba tey moo ma gën a jaaxal, dinaa la ko delloo. Maanaam président Diomaye.